Point. Su ma amee kàddu daal, dafay nekk ci garde pénitentiaire bu Sénégal.
Waaw, lan ngay wax ci ñoom?
Ay nit ñu gore, nit ñu baax, nit ñu yiw, niti social, nit ñoo xam ne su yonantu waxutoon xayrikum man taalama alqurana wa alama, ma ne garde pénitentiaire ñoo gën ci mbindeef yi, ndax ñooy fekk ku ñëpp bedd sànni la, ñu uuf la, jox la moral, jox la ndimbal, joxaat la yaakaar, orienté la ba soo génnee mën a duggaat ci société bi. Ba pare ñoom garde pénitentiaire, société bi daf leen trahir, ndax da ngay jël ko yarade ko, jox leen ko, ñu yar ko ba mu yar, nga ñu génnee ko, nga beddiwaat ko. Kooku ñeen ñi defaat crime, nga joxaat ko ko, mu téewaat ko, musul xàddi. Waaw, ñooñ daal ay gor leen, ay garmi leen.
Ay garmi leen.
Ay bété bété leen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, incha Allah.
Ok, buñ la ne buñ la annoncé ne da ngay génn prison, est-ce que amoon nga maturité ci génn bi, xoolaat say xarit ak say am di jàmm, mu nekk sa première expérience?
Si, non, man moom.
Nan nga doon xalaatee génn bi? Nan nga ko doon xalaatee?
Man bi ma doon génn, maa ngi doon xalaat rek benn prisonnier na ma toogal wala ñëwaatal ma dóor la nga xëm. Mais tayal naa fu ne ma dugg fa di tàggoo, xam nga, garde yi di ma xool, may xool yeneen prisonniers yi ñi ñëw di ma accolade. It was a very emotional moment. Mu leer ma ne man maa ngi dem tey. Damaa dem ba boori Rëbës, ma taxaw di xool Rëbës, waaw, di tagg Rëbës, waaw, nan ko yaay place yi gor bi nga xam ne bañoo kenn, yaay defar nit ñi ba malaakay mawtu daf lay daw. Rëbës mën nañoo toog 4 ans kenn du dee. Ma koy tagg wéyu rëy, bind naa ko. Rëbës laa doon wëy. Damay toog rek ilham ñëw, ma wëy wëyu jéggi dayoo, may wëy Rëbës ci boppam, waaw, te naan ko ci biti am na ñu dul mën a lekk. Yenn saa yi nga def dëxin, def nangam, ñu tuddee la jaga, nga waroon a jagal biir yi, ñu fuy, ñu beew, ñu di la sikkal naan dafa am xeer ak oh. Moo tax ku ma mos a doxaan nga cëpp. Non, dama woy Rëbës ba Rëbës di daanu tey, te du ma géwél de.
Mais daal Rëbës daal nga doon defal
Non, Rëbës dama ko tiim tey di ko woy ba mu daanu. Rëbës ci boppam moo daanu.
Ah, Cheikh bi, loolu am na solo. Alors Cheikh bi, situation actuelle du Sénégal dinañ ci wax. Dama gis nga def benn sortie ne Cheikh Yérim Seck, bis nekki tey da nga ko jébbal sa bopp. Loolu nga wax.
Maa ko wax de.
Ok, donc ñu waxtaan. Taaliba kan nga?
Suma baay.
Sa baay mooy?
Suma sëriñ.
Kan mooy sa sëriñ?
Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé.
Ok, jébbalu nga ci moom?
Non, man ci Yàlla laa jébbalu. Dama ànd ak moom ci Yàlla, mu may orienté.
Musoo toog ci sa sëriñ nga ne ko jébbalu naa ci yow àddina ak Alaxira?
Yàlla tere. Yàlla tere.
Léegi defoo ko ci sa sëriñ, lan moo tax nga toog ne da ngay jébbalu ci Cheikh Yérim Seck?
Xam nga, waxuma ko jébbal naa la suma bopp àdduna ak àllaaxira.
Da nga ne sama jëmm ji jox naa la ko, jébbalu.
Waaw.
Waaw.
Xam nga, yow tey jox naa la suma jëmm 40 minutes, yaa ma dëj, yaa may laaj, feek pare woo du ma jóg, te doo Cheikh Yérim, te nga apprécier ko, mu neex lool, ñuy def match bu doy waar. C'est ça quoi. Indil ma beneen question.
Fa nga ko waxee, leeral ko. Parce que fu mu toll nii moo ngi def coow, wax jooju moo ngi def bruit.
Non, man Cheikh Yérim.
Lu toll ni taaliba Cheikh, nga am sa sëriñ, nga war a jébbalu ci sa sëriñ, nga ne déedéet, damay dem jébbalu ci Cheikh Yérim Seck.
Non, suma sëriñ sax jébbaluwuma ci moom. Man du ma jébbalu ci suma sëriñ. Néew ma jébbalu dafa bon. Kum neex jébbalu, yaa moom sa bopp. Man Cheikh Ahmed maa dul jébbalu sëriñ. Xaw ma ci lu mooy àndandoor ci Yàlla. Ñu dugg ci géej gi, nga jàngal ma fay ba ma mën, nga fay ma fay, soo nappee ma napp, ku nekk dem dimbale keneen quoi. Man nii laa concept bi laa am ci sëriñ. Man duma jaam, ñoom duñ buur, duma seen dag.
Léegi lan moo war a tax nga wàcce sa bopp ba nga bëgg a ridiculer sa bopp ba jox sa jëmm ji Cheikh Yérim Seck? Est-ce que moom tey muy yewutoon placé ñëw ci yow, jébbalu ci yow?
Mu ngi mel ni ni ma ridiculer suma bopp jox la suma jëmm rek.
Waaw, man sama cas ak yow, c'est non, sama cas ak yow beneen cas la.
Non, mais du cas.
Non, Cheikh bi, beneen cas la.
Non, Exemple la. Yow bi nga may woo.
Waaw.
Maa ngi tiim reer.
Waaw, dëgg la.
Sa càmmeñ nanguwut ma reer. Ma nangu.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Ma waaxu ñëw toog, yaa ma dëj, fekk pare woo du ma jóg. Jox naa la suma bopp di.
Dëgg la.
Léegi pourquoi bii moom amoo ci problème, nga bëgg a ñàngal bële bële?
Waaw.
Cheikh Yérim dañu àndoon biñ may duma. Ma gis àttewul ni ma foowee la ci jàppee, jàpp ci, ma mere ko. Bi ma ko meree, ñu réeroo, su ma woowee du ma ko jël, du ma ko faale. Mu jigi mu soof ma supprimer numéro am, te ku ma supprimer sa numéro doo ma jot. Ndeysaan, jokk na ma ba sonn, musut ma topp, ma mere ko rek. Ma toog ci biir kaso, muy bind livre bu rëy bu mel noonu, tudd suma tur, cité ma te wax dëgg.
Keroog damaa jooy. Man nag, man ku ma lebal ker ma fay la timis. Su boobaa dama ko ne maay sëriñam, maay taalibeem. Suma mag la, maay rakam, maay baayam, maay léppam. Jox naa ko suma bopp. Jox naa la man suma jabar, jox naa ko suma bopp. Jox suma bopp boobu utee daak suma sëriñ. Jox naa askanu Sénégal suma bopp. Ñii di saaga, ñii di tagg.
Parce que bi cité na la ci livre bi rek, war nga ko jox sa bopp.
Bien sûr.
Cheikh bi, loolu yombul. Nit ki kay balaa nga koy jox sa bopp, di ngeen bëri ay jaar-jaar. Nga gën ko xam, gën ko maîtriser.
Non, non, non.
Mais nga xawloo ne da nga teel a joxe sa bopp.
Maanaam décision ajuwul ci temps, ci sentiment lay aju.
Waaw.
Yow am na koo nekkal 10 ans noboo ko, mais am na koo xam ne bi mu saxarmee ci ngom bi xool la rek nga wàcc. Temps ak sentiment bokkuñu. Man daal te musuma soobu ne kii suma nit la, ëllëg ñu ne nekkatul suma nit, amut. Ndax man munuma bàyyi parce que du ma lay jàpp ma damay ñëw bokk ci.
Def nga ko Bul ne amut.
Kan?
Wax nga ni Macky Sall da nga faroon ci moom. Léegi génnaat nga ne bokkatoo APR, faratoo ci Macky Sall.
Musuma woon a xam ne da ngay sos, musuma wax ne bu génn.
Déedéet, déedéet, musuma sos.
Non, man musuma bokk Non, musuma bokk APR bay génn APR, dama ne.
Waaw, da nga bëggoon Macky Sall di ko jàppale.
Xaaral ma répété ko. Parce que wax bu dëggoo, fu ñu la wax nga waxaat ko.
Waaw.
Dama ne dama doon dimbale Macky Sall, gisatuma ci suma bopp, arrêté na.
Léegi booy dimbali Macky Sall, ça veut dire que am na liaison ak APR, sëñ bi, fa la ñu waxee.
Non, Macky Sall ak APR du ñu benn.
Déet, mooy tête de liste.
Non, doon ko mu ngi mel ni tey yow.
C'est-à-dire moo ngi mel ni nga tudd yaay rek bañ doom, yaay ak doom la rek.
Ba tey bañuma APR.
Waa keñ, mais Macky Sall nga doon jàppale.
Jàppale bi.
Waaw.
Laa gisul suma bopp, ma ba jàppale bi ak bëgg naa Macky Sall dem, bañ naa ko tey, du benn. C'est ça quoi, lu may wax lu simple, lu neex a dégg la.
Gisoo sa bopp APR, gisoo sa bopp ci Macky.
Man bokkuma, musuma bokk ci parti politique. Man Macky Sall laa doon jàppale. Ci suma temps, ci suma communication, ci sumay pexe. Gisatuma suma bopp ci jàppale ba ma réservé wu.
Léegi jàppale bi, jërëjëf, dimbali ma ci loolu. Jàppale bi ci lan la basé wu woon? Yow nan nga ko doon jàppale?
Intérêt, point. Suma intérêt rek ah.
Ba nga koy jàppale, moom yëg na ni da nga ko jàppale. Toog ngeen yéen ñaar, mës ngeen toog yaa ngi Macky?
Waaw.
Ñaata yoon?
Benn yoon.
Fan la woon?
Non, yaa ngi cool.
Non, damay laaj.
Dama ko fàtte, suma xel mi nag, xam nga.
Nit Cheikh bi mosoo fàtte, fàttewoo dara.
Kaso dafa métti de, fàtte naa. Su ma fàttale ko naa la wax. Ay waay Yàlla, kañ laa màggat.
Cheikh bi, li ma lay laaj, dimbali ma ci, fan la woon? Fii la woon Sénégal wala palais la woon, palais la woon wala Gambie la woon wala fan?
Fan la? Macky Sall, Macky Sall, waaye xel dem na.
Ok, léegi bi ngeen toogee, lan ngeen waxante?
Non.
Lan ngeen tënkoon ci wax?
Nee naa ko Nee naa ko bul ma bëgg, bu ma la bëgg.
jàppale bi. Yow yaa wax li Macky?
Waaw, defal li la war ci man, ma def li ma war ci yow. Mu xàqataay ree, am lu ma tontu.
Léegi li nga doon xaar ci moom joxu la ko.
Mu am lu ma tontu.
Waaw.
Non, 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 man xam nga yàgg naa ko wax, dama daan wax ne man bëgguma gis benn ministre Macky Sall. Ndax gisuma ministre bu ma tane ci réew mi. Man Macky laa bëgg a gis. Parce que dafa am lu président mën ci réew lu ko keneen mënu, te man loolu laa bëgg. Man musuma soxla ministre yu Macky Sall.
D'accord. Alors tey yéen ñëpp ku nekk ngi wadd.
Yéen ñëpp.
Waaw, ma ñëw.
Duma mën a tontu.
Waaw, xaaral, waaw, xaaral ma ñëw. Ku nekk ngi wadd benn par benn du jógee ci président de la République. Ku nekk ngi wadd. Ñu bëri ne da ngeen jàpp ne élection yi day waaj a ñëw, te xam ngeen ni doole bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko am mën na pousser président Macky Sall à ce que mu bañ a postuler troisième mandat, wala bu postuler troisième mandat de force mu bañ a toogaat. Muy nar a doon gàcce ci yéen ñëpp. Est-ce que yow bokkul ci lu tax tamit nga yaakaar ne da nga war a teel a wàcc?
Man.
Teel a nangu day wàññi ay doom.
Man.
Waaw.
Su ma leeroon ne Macky Sall dafay wàcc 10 heures.
Waaw.
10 heures mooy 3 minutes mu jaar ak man fu ko jar ma faral ko.
Mooy mu jox la xaalis bu bari.
Non, xaalis moom dafa tuuti.
Mooy lan?
Président doo ko soxlaa xaalis bu dee xam nga valeur du président.
Waaw.
Dafa am ay privilèges yoo xam ne ci réew président ko mën. Gis nga, xaalis kese taxul ma topp kenn. Yàlla yombalal na ma ko, maanaam Yàlla notal na ma xaalis.
Yan privilège nga bëgg?
Yooyu dafay gudd pour ma élaborer ko, mais ci gàttal.
Wax ma ci ñaar rek ñu xam yow sa bëgg-bëgg, ndax lu rëy la. Yan privilège nga bëgg?
Yow tamit.
Yan privilège nga bëgg?
Kan ngay gis kuy waxal président ci réseaux sociaux ne bëggul gis ministre?
Nga ne ko ndax lu mu bëgg rëy na. Dama xam lan mooy président, xam li mu mën.
Sa privilège ñaar, su la doon may ñaar, ñan ngay tàmm?
Su ma ko waxee mun na am lu ma yàqal. Wax day jëriñ borom mbaa mu lor ko, du ma ko wax.
Est-ce que xalaat nga à tout moment mu woowaat la?
Bien sûr.
Te gëm nga loolu?
Bien sûr.
Kon sa communiqué yi bokk na ci à ce que mu woowaat la, bokk nga ci bëgg nga mu woowaat.
Non, non, damay wax li ma sentir, mais bu yëgee ne amal naa ko njëriñ mu woowaat ma, dafay mel ni ku bëtam métti ak ku bëgg a nelaw fay làmp duñu boole.
D'accord. Kaliphone Sall, yaa ngi koy dégg?
Déedéet, maa ngi koy gis, maa ngi dégg.
Yaa ngi koy gis?
Bu baax.
Yéen a ngi nekk xarit ba tey?
Ah, xarit moom xarit rek la mos a doona.
Non, non, dama non, li nga ma tontu nii mooy la dama ne ndax yéen a ngi nekk xarit ba tey.
Dama ne xarit, xarit rek lay doon. Amul xarit démb tey du ngeen
Sa xarit, sa xarit la ba tey nii, yaa ngi koy gëm?
Xarit amul démb ak tey, soxna si.
D'accord, ok, amul problème, amul benn problème. Tey mu def déclaration ne gisatul boppam, dugal nañ ko sax d'ailleurs Sénégal 7, mu def déclaration moom tamit na bana. Mu mel ni da ngeen def seen coalition rek ànd bàyyi Macky Sall. Est-ce que waxtaan na ceeg yow moom Kaliphone Sall?
Non, Kaliphone niti boppam la. Xam nga man am nañu différence. Doro Gueye dama wax ma ne ni yonantu jàngalee màndargaay naa fex, man dama ko gis ci Doro Gueye.
Da nga jàpp ne Doro naa fekk la?
Jàppuma, dama ne.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Ni yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee màndargaay naa fex.
Waaw.
Man Cheikh Ahmed, Doro Gueye daf ko dund ak man. Ma ko daan wax Kaliphone, muy rey boppam ci Doro Gueye. Ma ne ko Kali, mu ne ma waaw. Ma ne ko ku ma rusut a def dara du la ko jomba def. Doro su respecté woon doomu aadama du doxaleeg man ni mu doxaleeg man. Même Doro Gueye boobu, Kali mu ne bu muy liggéey këram yónnee na ko pour mu jàppale ko, faalewut ko ba tey. Donc pour expliquer leen ne man dama yàgg a expliquer Kali nitu nguur nu mel ak nooy dundee ak ñoom.
Maanaam boo waxee loolu yaa ngi ñuy bëgg a wan ne le fait mu bàyyi Macky Sall am na liaison ak Doro Gueye, loolu nga bëgg a wax?
Non, su ma bëggoon a wax loolu dama koy wax, man du ma liyaar.
Waaw, parce que dama la laaj nga tudd turu Doro Gueye.
Non, Mooy moom ci làmmiñam Doro nga daan dégg.
moo tax may laaj. Waaw, effectivement.
Suñu wéetaan maag moom den daan xuloo ngir Doro Gueye.
Waaw.
Lépp lu ma ko waxoon gis na ko tey, pour expliquer la que.
Da ngeen bokk jaar-jaar ci Doro Gueye.
Non, non, pour expliquer la que.
Waaw.
Moom su bàyyee dafa fekk la ma ko doon digal comme xarit gis na ko, mais dund na lu ma xamut. Mais moom moom boppam magi boppam la. Kaliphone magee na ma 4 at. Donc su demee ba xool gisatul boppam, moom la concerné, am na ci droit. Mais man Cheikh Ahmed musuma tal Doro nii kii nii kaa. Man Macky Sall, Marème ñoo doon suma vice point. Jotuma ca, gisuma ca suma njëriñ, bana.
Dégg naa Marème Faye Sall doon na la am lu mu la yónnee ca prison, da nga koy dëggal wala da nga koy weddi?
Non, Marème non, loolu amut. Amadou Ba oui, Lat Diop oui.
Marème Faye Sall amul leen lu mu la yónnee prison?
Non, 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 amut de. Marème Faye Sall amut. Soxna Bali Muntaxa, Baye Abdou Karim, Serigne Bass Abdou Khadir, Lat Diop, Amadou Ba, ak kan, Pape Diouf, Bébé Bass. Yeah, people like this. Ñii la, ñeneen ñi
Ñooñu ñi si des amul kenn ku la ci woo wala kenn ñëw ci?
Xaaruma ko soon, ñi ko def sax xaaruma ko woon ci ñoom. Ndax man liggéey rek la gëm, mënal naa ko suma bopp, mais dafa rafet rek moo tax ma wax ko.
Donc mere nga ko ci moom Marème Faye Sall wala?
Marème daf maa mës a defal dara. Benn 500 000 la ma Kaliphone noonu, Marème ma la ko jox, ma ne ko jërëjëf. Te man waxuma la suma jabar ak sumay responsabilité, mais ñi may doxal sax maa ngi leen may million. Donc non, non, man xaaruma Marème ci dara, xaw ma ko, xamuma.
Xamante woo leen.
Xaaruma ko ci dara. Lim nekk yàlla na ko jig, yàlla na ko Yàlla dimbale. Xaaruma ko ci dara, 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 dara.
D'accord. Alors dernière question bi, parce que là def nañ 35 minutes, émission bi moo ngi waaj a jeex. Dernière question bu ñu tëjee ak sa soxna si nga xamante ni da nga def révélation ne dañu la jaxaseeg moom ba mu ñaan la baat, nga may ko baat.
Non, non, jaxasewuñ ma ak moom.
Waa xaaral, question bi yeggalee guma ko. Question bi mooy namm nga ko ba tey wala?
Bien sûr, bañ a namm.
Dégguma.
Fase koo doyalul kay di ko namm. Bañ a namm. Xale nga.
Waaw.
Tey laa ko gënee namm.
Kon lu tax nga may ko baat?
Aw ma choix.
Lan mooy aw ma choix? Ma tegoon chaque jour choix dafa war di am.
Non.
Aw ma choix mooy lan? Aw ma choix mooy?
Xam nga nit yi du ñuy comprendre nit lu muy dund. Tey ma dem Medina ñu dóor ma Kilifa yi niñ ci war a taxawee taxawuñ ko. Justice ni mu war a taxawee taxawu ko. Emuñ ci. Ñu di la liggéey, di la xeex pour nga yàqu, pour nga alaku, pour ñu am raison que yow yaa tooñoon sëriñ X ak Y, alaku nga. Ngay dund loolu ci baatin, di saraxe loo am jënd sarax. Xaalis a ngi dugg ci yow, mais ku la xool du gis ne sa borom alal nga. Parce que bakkan moo gën a fort. Nga noppee loolu di ko gérer, parce que làmbi gumba la, soo xoolee rek tooñ. Làmbi muuma la, boo waxee rek tooñ. Sikkiñ bu lakkandoor la, boo yuuxoo rek da nga yabaate. Ngay gérer loolu, ñu lay jaxase ak société bi. Dégg nga Mame Makhtar Gueye mu ne ñu bëri ñoo ko woo Medina, ma ne ko du kilifa yi, xam naa ña fay woote. Donc xeex yooyu bëri, ñuy woo sa jabar naan ko sa jëkkër na la fase ndax lii ak lii la def, paa yi wirdal neen ko ndangam, dafay yàqu, day alaku. Soo defee vidéo wax sa wax, ñu yónnee ko na ko gis nga ni mu baaxee woon, léegi ay kooy ak data lay wax, yàqu na, bàyyi ko. Ba sa mbokki jabar yi ragal, ba sa ñëpp ragal, jël seen doom, xam nga, di ko expliquer ka boo ñaanul baat boo nangu, xam nga yu bëri.
Ñu bëgg ko sécuriser.
Yu bëri du ma ci bëgg a dugg parce que nit du la may jabar démb, tey nga toogaat ci télé bi di wax, du yëfi gor. Mais dem ba tey sa jabar buggut nga fase ko ndax bëgg na la, mais yow it buggoo ko fase ndax bëgg nga ko, ngeen dem ba fase dagan seen diggante parce que sonn na, sonn nga, nga bàyyi ko ci kaw ñàkk pexe moo ma dal. Mais man, I love my wife, dama bëgg suma jabar.
Tey jii yaa ngi jàkkaarloog moom ci caméra bi, lan nga koy wax pour mu dégg la?
Non.
Parce que suba la Saint-Valentin, non, message la. Parce que déjà, non, non, Cheikh bi, non, Cheikh bi, Cheikh bi.
Du jaar ci caméra bi.
Cheikh bi, wuy ma, non, non, Cheikh bi, xaaral ma wax la benn affaire.
Munoo ci dara.
Cheikh bi, wuy ma, dimbali ma wax la benn affaire.
Ay waay, waxal.
Suba la Saint-Valentin.
Da ngaa sikk.
Suba la Saint-Valentin, fête des amoureux. Et dafa am solo, gentleman bu toll ni yow. Xam nga Pape Diouf dafa woy Superman. Te yow da nga bokk ci Superman yi, d'après nu mu décrire Superman.
Li yëpp yaa ngi may ger pour ma wax.
Waaw, non, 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 dama lay expliquer, dama lay expliquer. Tey yaa ngi jàkkaarloog moom en live. Soo amoon benn message boo koy lancé rek ci journée fête des amoureux, lan nga koy wax?
Message bi may wax mooy ki la teg loxo fan yi mu ngi palaasam, te soo bëggee sa bopp jàpp ko ba mu baax. Xaw ma kenn, waaye moom am nga, amoo droit bàyyi, parce que bi ma lay gis fële sonnoon nga de. Sa ngaam yaa ngi xawoon na dunk, waaye léegi macha Allah, jongo ma 100%, laf cat. Ki la yor na ko suma tonton Cheikh Ahmed mu ne mention très bien, loolu daal laa am lu may lancé.
Ah bon?
Ah oui. Non, li nga jongo ma dama ko ragal. Li heurté public la sax, parce que foo daagu am gisoo lii dafa ëpp. Gisoo bii sourire.
Mais Cheikh bi, man sa soxna laay wax de.
Non, mais man yow laa jàkkaarloo, yow laay tagg. Ba pare da nga ko rii, mais gis nga dàll yi nga sol, sport.
Waaw. Ah d'accord, lii de mooy bëgg ma wax ci wax. Alors Cheikh bi, kontaan nañ. Temps bi fu mu toll nii. Li ñu bëggoon wax.
Sañ sa bàkk la, yaram a koy dégg, yow sa bos da ko dégg, macha Allah.
Cheikh bi, doyalu ma ci yow, wax dëgg neex Yàlla, temps bi moom ko mayetul. Bu fekkoon rek am nga ci loo bëggoon wax te laajuma la ko, lool lan lay doon? Lan nga ci tontu?
Dafa bari. Xanaa beneen yoon kay boo invité ndaanaan bu mel ni man, da ngay yokk heure bi parce que nit ñi duñ doyal, dañ lay mere.
Dëgg la, te live sax lañ koy def bu boobaa.
Waaw.
Live lañ koy def bi Sénégal 7.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Askan bi di dugg tamit di joxe seen xalaat ak seen impression.
Mais nag na la leer na de, yaa ma fi mën a invité ma ñëw de. Am na ñoo xam ne buñ ma message sax du ma tontu.
Déedéet kay.
Barki yonent bi.
Waaw, loolu ça fait plaisir. Donc sëñ bi, kontaan Dëgg la.
maa tey féete wala daal. Waaw, bu garaawee wala muy crime na ma procureur jël si.
Déedéet, sëñ bi, bul awalee ci man sa jëli. Sa jëli.
Maa la bëgg. Bu dee crime la, neen ma jël si. Fifi, maa la bëgg.
Jërëjëf. En tout cas, ça a été un grand plaisir, sëñ bi. Ñu bala rek nga tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan.
Li may tàggatoo mooy suma garab yi may jaay tey la gën a baax.
D'accord.
Na ngeen ci jaar jënd ci. Am naa àndala buri, mooy jar 25 000, ndox bu baax la di dimbali góor. Si koo xam ne du gaaw a taxawal, koo xam ne su taxawalee day nooy, xam nga ba nga xam ne ngay jël sa loxo bi di puus muy dem, yooyu warul. Ak koo xam ne day gaaw a daanu. Am naa tam doy waar buy jar 15 000, sunguf bu original la, day ànd ak vitamine C, boobu moom day raxas sa deret. Mais am naa régu, mooy buy rëyal bagage yi su tuutee, bu koy guddal su gàttee, bu koy wengerte bu wengee, boobu 60 000 la. Donc pour jënd ko da ngay woote 77 285 38 38. Xam nga mënul ñàkk.
Déedéet.
Boo invité kilifa mu bàyyi dégagement.
Dëgg la, dëgg la.
Yow tam dafa am looy D'accord.
Yaa le minimum, dëgg la.
Beneen numéro bi mooy 77 478 12 12. Madame Ndiaye nag moom ku nay la ci communication, waaye na bàyyi bii mu jàll.
Non, bii dina ko bàyyi.
Xam ne ndaanaan dafa ñëw te fayeeku, donc neen ko fay.
Non, bii dina ko bàyyi mu jàll. Madame Ndiaye, madame Ndiaye sama xarit la.
Ku sikk la, woo naa ko fii pour publicité, mu ne ma naa la rappelé, ba tey rappelé wu.
Xam nga des fois affaire yi da koy xoj.
Ma ne ko nay neex, dara xoju ko, li ma ko wax ko arrangé wul rek.
Maa ngi nuyu Pape Ngagne, di ko seedeel suma cofeel ci moom ak suma respect.
Ndeysaan, ndeysaan. Rafet na. Rafet na.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm ak yiw.
Jërëjëf.
Fifi, maa ngi lay gërëm di la sant.
Merci.
Xam nga, professionnalisme dafa neex. Yow boo invité nit, ñett da nga koy joxe. Mooy di nga respecté sa plateau, di nga respecté sa téléspectateur, mais di nga respecté sa invité.
Dëgg la.
Mosoo invité nit di ko jël bi jalaa ñoo ñebbe.
Déedéet.
Waxuma ko pour man, ndax man kenn tawuma. Ku jël bi jalaa ñoo ma timbili bi tàpp pàkk pàkkal.
Ah waaw.
Awma problème boobu. Mais damay rafetlu sa professionnalisme. Jëmm ji ma àndal bi faa nga xam ne moom moo gën a télé sañse ci animateur yi. Moom dafa dañ ànd ci yoon muy seede ci yow lu rafet.
Dafa baax.
Waaw, di seede ci yow lu rafet. Waaw.
Dafa baax.
Mais yal na la Yàlla defal jàmm daal.
Amiin, amiin, Cheikh.
Cheikh Ahmed Cissé la woon. Su fekkee ne neex naa la, jërëjëf. Ah, su fekkee dama laa naqari, da ngay muñ te xam ne xew moom Yàlla koy def ak saf nit ñi. Teyuma ko, ngeen baal ma, dama demoon di jëndi modeste, fekk boutique bi jeex, zéro laa ci am. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Bye bye.
Cheikh bi.
Waaw.
Man de wax naa la ko, du ma la teggeeti tànk. Wax dëgg nax Yàlla, su ma ko mënee am chaque quinzaine, ñaari yoon ci mois bi sax dinaa koy def. Loolu moom ñëpp dinañ ci nangu, ndax dafay nekk loo xam ne Sénégalais yi dañ koy xaar. Et yow xam naa ni doomu ko bañal. Di nuyu sama frère nag bi fa, moom nit ku baax la, nit ku professionnel. Wax dëgg neex Yàlla, lu muy seede ci man yëpp mu ngi ci moom. En tout cas, ça a été un grand plaisir. C'est pas pour rien ma tànn la sama premier numéro également. Te moo tax ma ne la danga may jig, te jig bi du ma la ci bàyyi noonu. Maa ngi yow dañuy toppante ba waaw ilaa yow mi diini. En tout cas, ça a été un grand plaisir.